Di nuyu, maa ngi leen di sant, maa ngi leen di siyaare, maa ngi leen di ñaanal jàmm, di leen ñaanal tawfiix, di leen ñaanal taysir. Dafa am lu ma leen bëgg a wax tuuti. Ku ne xam na ni nag man samay mbir wax bokku ci. Sama wax lépp ambiance la, riiral, neexal, mais du samay wax ay wax waxu teesante wala waxu defante wala waxu yeddaate sax comme yii may waaj a def nii bokku ci, parce que man sama bopp rek laa tal. Mais soo gisee may wax lii tey, dama leen di wax wax bu am solo. Yéen a ngi ma gis sama MMA ak Zos, may kafantu, ngeen koy gis may neexal naan ay duma sénégalais, américain laa, américain, Amérique lay représenté. Xeex bi Amérique nangam ak nangam, coow li bari, ñu def ko fën, def ko caaxaan, gars yi di retaan ak yii. Mais barki Cheikhul Khadim, dëgg la ci man jamono ji may wax ak yow. Billaahi wallahi taalaahi, dëgg bu wér la ci man. Ma représenté États-Unis dignement, ba pare fier d'être américain. Xam nga lu tax am naa droit nekk américain? Parce que I have citizen. Man passeport américain laa yor, Yàlla moo ma ko jox. Chaque jour nga gis nag nit naan noo dalaa jomb ak yi jomma de, damay sant ndax Yàlla nee na boo santee mu dolli la, te Yàlla duma may lu mel noonu. Ma nekk ak sama moroom yu bari yoo xam ne ci àdduna bi 18 millions d'habitants sénégalais yépp, koo ci xaroon xolam bu ko amul it bëggoon na koo am. Ma ne li may wax dëgg la ci man, dignement représenté Amérique. Ma ne samay 18 millions d'habitants yi nekk Sénégal yépp doon samay moroom, koo ci xaroon xolam bëgg nga am li ma bëgg, li ma am. Tey nag ma bëggoon leen sànni ay kàddu yu ndaw. Maa ngi koy café naan damay représenté Amérique ak yooyu yépp, yéen ñëpp ngeen ne fi di reetaan, di kaf, di lii, di kërti kërti, ndax man samay mbir kaf lay commencé, mais dëgg la ci man. Ma représenté Amérique dignement. Sénégal, kenn gënuma bëgg Sénégal ci àdduna. Kenn amul benn jeune bu ñemee taxaw ne maa gën a bëgg buuse Sénégal. Mais boo nekkee ci réew di dem di dem ba gis fa benn virus boo xam ne xamoo ko woon, virus bu doy waar, virus boo xam ne barke Serigne Touba musuma gis lu mel nii ci àdduna, muy virusu soxor ak virusu ñàkk yéene nit ñi jàmm ak virusu bañ a yéene nit lu baax ak virusu yéene nit lu bon ba ci ñi nga dëkkal. Maanaam da ngay nekk ak say mbokk di leen defal lu ne, say yére nga leen koy may, say dàll nga leen koy may, foo romb may leen xaalis, suba ñu yéene la lu ñaaw wala bëgg lu bon ci yow. Lu garaaw, virus bu doy waar. Sénégal dafa dem ba léegi wóoluutoo sax koo bokkal ndey ak baay ndax soxor. Virus boo xam ni bëggoo ko tekki, virus boo xam ni lu nit yor nga ne moomu ko, virus boo xam ni bëggoo ko am jàmm, virus boo xam ni Sénégal daal cin la ngandi mana bu ñu teg ndox mu tàng jër, ñu dugal ci ñépp, kuy génn sa moroom xëccaat la nga dugg, te pourtant mënoon na laa bàyyi nga génn, may ko loxo mu génn, waaye dalay xëccaat nga dugg ci biir cin bi. Sénégal rek laa ko gis jamono ji. Te man sama xol bii xamul lu ñaaw, man ambiance laa xam ak lu baax. Sénégal dama fay dox ba ci yàgg di tiit nan man mbaa duma dox ba ci yàgg rek kenn xëpp ma asib ndax lan restaurant bi ma fa am, mbaa duma dox ba ci yàgg kenn xëpp ma asib ndax oto bu rafet bi may dawal, mbaa duma dox ba ci yàgg kenn jam ma paaka te xawma ko, xamuma ko, daf maa een rek ndax lim dégg ne buusee ngi tabax ay kër. Mental boobu, psychologiquement boobu day daw ndax soxor, bugguñu kenn am. Foo leen romb ñu ngi yéene nit kaso, ñu ngi yéene nit mu dee. Lu mësta am ci àddina, lu mu mësta gis Sénégal. Sénégal léegi amul kilifa, maanaam kilifa amatu fa ci àddina. Ñépp lañu xeeblu, ñépp lañu wàccee seen daraja, ñépp lañu. Da ngay dem ba Sénégal da ngay rus toog sax ci kilifa, ndax danga koy gis yërëm ko ndax monaay.
Doomu aadama soxor gi, maanaam soxor gi nekk ci Sénégal jamono ji warta nekk Sénégal, ndax Sénégal dañ naan chaque jour réewu teraanga la. Barke Serigne Touba Xaadim, musuma gis lu mel ni man. Dama dem ba xàmmeetuma Sénégal, wóolootuma leen, maanaam wóoluwuma leen, wóoluwuma seeni xol, wóoluwuma seeni énergie. Ku ma gën a bëgg Sénégal ci àdduna, man référence boo koy wër Sénégal, référence ci jeunesse su Sénégal, barke Serigne Touba, boo ma tànnul pay amoo koy tànn sama kaw, ndax ba jom jotee am naa ko, ba fulla jotee def naa ko. Nekk naa Amérique ñaata years, yàquma. J'ai travaillé beaucoup, trois travail, quatre. Man su ma neexoon nii, gars yi dañ naan toog muy dox di ko wax nit ñi, damay tëdd muy dox. Man su ma neexoon, xam nga lu tax? Mais j'ai mon restaurant ba pare, maa ngi ak samay kër yoo xam ne samay tey dama leen di wax, nëbbuma leen dara. Ku mën a catu nga catu, ku mu mën a lekk nga lekk ma, ku mu mën a rey nga rey ma. Maa ngi ak samay terrain yoo xam ne maa ko moomal samay bopp, du benn, du ñaar, du ñett. Nit musuma may terrain ci àdduna, nit musuma may suuf, nit musuma may ciment. Man Boucher yor samay kër, yoruma ci benn, yoruma ci ñaar, yoruma ci ñett. Te bu ci nekk lu mu bon bon, benn bi R+2, benn bi R+3, benn bi su ma neexee ne R+4. Barke Seydina Muhammad, samay xarit yi nga xam ni wóolu naa leen, ku ci mel ni Assane Mbaye ak Njambaan, xam nañ lu ñu may wax. Bu ñu demoon tey Sénégal, bu ñu demoon ñu teg waxu je défie quiconque, ñu teg kii di influenceur, ñi ñu naan ay influenceur lañ, wala ñi ñu naan ay animateur rajo lañ wala télé, boo leen tegoon teg ma, ñu génnee bien yi, loxo jóg fuñ ko foogeewul. Xam nga loolu lu koy maye? Xol bu rafet ak nangoo liggéey. Âge bi ma am, j'ai beaucoup travaillé pour investir. Kon man référence laa ci jeunesse. Ñi may àndal ñépp nag, dama leen di waxaat tey, am na loo xam ni tey Yàlla da ciy xool di la dimbali. Mais gis nga, ba toogoon fii tey, su ma toogoon ci télé bii muy 2STV wala TFM wala rajo, ma toog di wax ci sama digganteeg ñi may àndal, barke Seydina Muhammad, àdduna jàpp seen gémmiñ. Man yaakaaruma ci kenn. Lu ma am maa ko may sama bopp, waaye maa mën a yëkkati nit ba ñu naan jege na Yàlla sunu borom, ndax sama ngor ak sama nangul Yàlla dogal. Ñi may waxal yépp mën nañ maa dégg, ñi may àndal ñépp, barke Seydina Muhammadu Rasulillahi, ñépp nag, barke alxuraanu karim, kenn musu ci xam sama soxla. Te la laay waxee, dañ koy dagg dugal ko fépp. Du Birane Ndour, du Pape Diouf, du Matar Diop suba teel, du Badara Gajaga, du Lat Diop, du kenn ci àddina ku xam sama soxla. Man Boucher, du kenn ku ma ci mës a may terrain, du kenn ku ma ci mës a may oto, du kenn ku ma ci mës a may ay millions. Barke laa ilaha illallahu, lépp lu ma am sama àdduna maa ko liggéey. J'ai travaillé dur, waaye maa mën a yëkkati doomu aadama ba mu nekk ca kaw asamaan sa nag, parce que loolu la ñu ma jàngal. Dama leen di wax benn wax rek. Chaque jour ma ànd ak nit, man xam ni ëpp ma dara, li ma am amu ko. Chaque jour ma ànd ak nit, xam ni li ma am amu ko, waaye man lay neex ma yëkkati ko, parce que loolu laa xam. Man lay neex, loolu sama amour la, ndax man damaa gëm Yàlla, te Yàlla nee na boo yëkkatiwul nit du la yëkkati, boo sagalul nit du la sagal, boo suturaalul nit du la suturaal. Loolu sama papa da koo def ci man ba ma nekkee xale ba tey, loolu laa màggaalee. Waaye gars yi, maa leen dàq liggéey, maa leen dàq am xaalis 100 000 yoon. Ma jox leen benn anecdote. 100 at maa ngi tudd Birane Ndour, 100 at maa ngi tudd Pape Diouf, 100 at maa ngi tudd Badara, 100 at maa ngi tudd Lat Diop. Fii kilifa boo fi ñaan tey wala mu xam sa soxla, bu subaa boo ko woowee du la jël. Xamante adduna bi yëpp xam nañ li may wax. Koo fi woo tey, muy man ak keneen, wax ko sa soxla wala mu xamal la li nga bëgg, bu subaa boo ko wooyee du la jël. Dañu waxante dëgg.
Kon liggéey rek ko wóor. Lu ñu am ñoo ko may suñu bopp. Waaye nag boo demee ba samp Sénégal, bàyyi lépp nag, jël am Yàlla dimbali la nga am kayit boo xam ne kuy dund ci àddina bu la neexee am ko. Damay sant rek nag, sant Yàlla dolli ma laay def nii. Alhamdulilahi rabbil alamin. Chaque jour nga gis nit naan da koo jomb, da ko di jomb. Loo xam ne damaa ñëw xos lu ko gën a jomb. Sama ndey liggéey, sama kër baay mësta fay, ma am ko. Ngay def ma jomb. Mais man la neex may sant ñi seen xol di bon, di dagg, di lakk, mu may neex. Moo tax ma koy wane chaque jour que jëfee, ndax ñi ma sopp di bég, ñi nga xam ni bëgguñu lu baax di mer. Looloo tax ma koy wane chaque fois. Te je suis fier d'être américain. Te ku mu doonoon sa baay wala sa yaay wala say nijaay ak say tante wala say rakk, bëgg nga mu doon ko ba buub njabootam yépp. Man lu ma jur jamono ji, alhamdulilahi rabbil alamin, fu mu ko mën a juree ci àddina ba Koungheul, américain lay doon. Loolu Yàlla def na ko. Barki Serigne Touba Mbacke, li ma Yàlla defal man ak teraange gi ma Yàlla defal, dama oyof nii rek de. Ñu naan buuse xanaa xamu ko, lii maa ko xam. Député amu ko, président de la République amu ko, ministre amu ko. Teraange gi ma Yàlla jox man mooy awma fenn sens interdit, te visa sekkuma ko ñoom, te fu ma neex dem ci àddina, te fi ñuy dëkk laa dëkk, li ñu am laa am. Waaye bëgg Sénégal, bëgg sama réew, lu ma dal moo ma ci dal. Man kese kenn bañu ma, man ñëpp ma bëgg. Sénégal ak àdduna ñëpp ma bëgg, man suma man ñëpp ma naw. Mais chaque jour rek bu ma àndeek sama nit, ñu yaakaar ne lu ne la, te Yàlla xam na ne ak yonent bi ak Serigne Touba Xaadimu Rasuul ma yaakaar, maa mën a yëkkati sama nit ba ci kaw. Ñi ma jege xam nañ loolu, ñi ma jege. Waaye amul sama benn nit ci àddina bu xam sama soxla, amul. Barke Serigne Touba. Ma bàyyi lépp nag, dajale sama xaalis ba mu mat sëkk, ma ñëw Sénégal samp sama restaurant, loo xam ni député defu ko, ministre defu ko, DG defu ko. Man xale bu ndaw maa ko def, ñeme jël risque, jël xaalis bu bari samp sama restaurant. Lu ne dégg naa ay Lat Diop ko financé, Lat Diop ko financé restaurant Lat Diop la, ah prête non la kërti kërti. Mais nit ku ñuul soxor na, bon na. Nit ku ñuul iñaan na. Nit ku ñuul yées na. Nit ku ñuul buggul lu baax. Li musuma ci wax. Damay jékki-jékki yenn saa yi samay commentaire gis ñu naan barke Serigne Touba Xaadim Rasul, Yàlla na ma Yàlla àtteeg yéen. Man àjjana kenn duma fa njëkk. Man musumaa xam convention état. Man Mamadou Camara laa tudd, Mamadou Camara laa tudd. Banque BSS am naa fa compte. État laay waxal ak képp ku doon ci kuy def ay patrimoine ak ay yooyu. Mamadou Camara laa tudd. Demal banque BSS nga xool samay transaction, nga xool man maay kan. Man lu ma am maa ko moom. Terrain bu ma am sama tura ci nekk. Doomu aadama musuma may terrain ci àdduna, kenn kafewu ko. Benn nit sama mës a kafe naa daf may may terrain, ba tey gisuma terrain bi. Ñu naan ko Basirou Ka Tiwaawan Pël, mi ngi may dégg, gis ma bëgg ma, woolu ma, man ak Saa Kajoor, mu ne daf may may terrain. Jour boobu bi ma juddoo ba tey, 89 ba tey, maa ngi doog di dégg nit ne ma dama lay may terrain, te gisuma terrain, dégguma terrain, joxuma terrain. Lu ma am maa ko jëndal sama xaalis, liggéey. MMA yi ngeen di gis, artistes yi may àndal di dem dañ may fay sama xaalis. Loolu bonus la ci li ma jot a liggéey man ci àdduna. Loolu bonus la. Li may ne Sénégal nii, man ma liggéey fii ñaata, 6 ans xaw ma 7 ans sans arrêt, quatre liggéey, gëm sama bopp, bañuma dara. Man su ma doon toog muy dox, dinaa dem di jël Reug Reug di ko risqué, bëgg xaalis sama ci dugal. Su ma doon toog muy dox, dinaa jékki-jékki du ma entraîné, du ma def dara, nekk Sénégal naan damay dugg ci làmb risque yi. Xool leen ki ma mujjee bëreel punkal moomu. Risque yooyu kuy toog muy dox dina ko def. Risque yi may def, maa ngi nii jëlaat Zoss ci MMA, risque lan moo ma ci dugal? Gëm sama bopp ak xam li ma bëgg. Te lii yëpp bonus la nag. Man pare naa bu yàgg. Su ma neexoon nii damay tëdd muy dox jaaxaan. Te ñaar dërëmu nit duggul ci samay kër, ñaar dërëmu nit duggul ci samay terrain, ñaar dërëmu nit duggul ci sama oto. Man ay may-may def def su ma déggee Man su ma gisee nit ñu naan may nañ nit oto, may nañ nit terrain, damay tiit, parce que nit musuma ko defal ci àdduna. Man ku ma gis da nga may ñee. Man Boucher, ku ma gis da nga may ñee. Ñi may dégg ñëpp xam nañ li may wax. Ku ma mës a may oto, wala nga may ma terrain, wala nga jox ma lu ma jëndee terrain, wala jox ma lu ma jëndee oto, génnal wax ko. Te yorelu ma nit saafara. Amul doomu aadama bu ñemee Taxaw Sénégal ne yorel naa ko 10 dërëm. Amul. Yorelu ma kenn bor. Lu ma yor maa ko moom. Yàquma nag, jigéen tuuma, kafuma, caaxaanuma. Lu ma am maa ko liggéey, denc ko di préparer ëllëg. Bi ma duggee ci dëkk bi 2014, li ma njëkk a visé mooy fexe nu ma fi stable ba liggéey am dara. Boo tukkee 5 ans yi njëkk yi, bu la rëccee mooy dee nga sayee, dootoo am dërëm. Bi ma xamee loolu, bi ma ñëwee ci 5 ans yi njëkk yi laa profité. Fi mu ne nii, lu ma am bonus la. Maa ngi ak samay kër di encaisser samay location, maa ngi ak samay kër, terrain, di jaay, di jëndaat, lu ma neex def. Maa ko moom. Te àdduna du neex àllaaxira ba nit ñëw ne moo ko moom wala def na ci ñaar dërëm. Je défie quiconque. Bi ma juddoo ba tey, nit musuma jox lu ma jëndee terrain, nit musuma jox lu ma jëndee oto, nit musuma may lu ma sagal man loo xam ne tey da arrêté leen waay. Gaynde weesuwul moom. Waaye chaque jour ñu ngi yàkkamti. Sama restaurant bii ma ubbi tey, man awma ci dara. Nit ñi fay liggéey laa ko ubbil. Xam nga ñaata nit dafa nekk? Ñii seen yaay dafa feebar, ci restaurant bi lañ koy faj. Restaurant bi amul këyit bu mu manqué ci àddina. Restaurant bi day fay domaine, restaurant bi day fay mairie, patente, restaurant bi day fay këyit yépp légal. Fan yii yëpp ñu ngi naan ma ubbil Sisa, ubbil Sisa, mais bañ a tooñ moo tax ubbeeguma Sisa, parce que autorisation Sisa laay wut, ndax bugguma tooñ. Te man kaana laa, bugguma ku ma yab. Damaa ragal gàcce, moo tax du ma dugg ci lu lëndëm. Est-ce que xam nga ni man maa gënoon a, est-ce que xam nga ni chaque jour ma jot plus de 10 millions personnes yoo xam dañ naan ma: "Boucher, damaa bëgg a tukki, ndax gis ma ni may tukkee ni mu yombee." Ñu gis passeport américain bi Sénégal, xelam bi rek sénégalais yaakaar ni mën naa koo yóbbu suba, di ma proposer ay xaalis, nan ma: "Boucher, yor naa nangam." Ñi ma ko jot a wax yépp, bu dee audio nga ma yónnee, na génnee audio bi, dinaa ne la: "Eh, nekkal nit, sa xaalis koo ko jox da koy lekk. Demal nga wuti ay këyit yu légal, dugalal sa bopp." Muy man, muy keneen. Ñi yor audio yooyu bari na. Bu dee message, ñi yor message yooyu bari na. Ne la munumaa yóbbu kenn, sikkumaak yóbbu kenn, xaw ma yóbbu nit. Yàllaa ma sagal, suturaal ma, jox ma këyit boo xam ne mën naa dem fu ne, waaye mënumaa yóbbaale kenn. Mën naa nag yóbbu samay njaboot, ndax këyit bi Mamadou Camara moo ci nekk. Képp ku sant Camara te doon sama deret, mën naa laa indi facilement, parce que loolu yoon may na ma ko fii ci dëkk bi. Doom bu ma am ci àddina, na juddoo Koungheul wala Sangalkam, américain lay nekk. Loolu Yàlla def na ko. Amul benn ambassade ci àdduna bu am màqaama ma taxaw ci yow di la ñaan visa ci àddina. Waxtaani jee Suisse, loolu Yàlla def na ko, kenn mënu ci dara. Waaye da ngay dëkk ak nit, jege ko, di ko may sa yére, di ko may sa dàll. Man mi li may wax ni sama histoire la. Fu ma la romb may la xaalis, waaye man nga gën a bañ, ndax yaakaar nga ni lu ma am waruma koo am. Ndax lan? Ñoo màggandoo, ñoo yarandoo, amaana yaa ma mag. Da ngay ànd ak nit, amaana yaa ko moom, moo la mag, ngeen di ànd, màggandoo, yarandoo, liggéeyandoo, xosloondoo. Yàlla dimbali la, mu ne loolu mënta ne, def la noonu. Bari na ñi may déglu xam nañ li may wax. Soxor gi ci réew mi nañ ko arrêté. Sama restaurant bee, chaque jour nga gis ko commentaire naan restaurant bi dafa fay.
Yàkkamti restaurant bi daan. Restaurant bi bu daan woon tey, ça me fait ni froid ni chaud. Barke laa ilaha illallah. Man am naa ay yeneen yàpp yu dul jël. Maa ngi ne Amérique. Su ma neexee suba damay dégg liggéey Angleterre dem, kenn du ma tee. Su ma neexee damay liggéey Angleterre, damay liggéey France, damay liggéey Suisse. Li nit ñi bëgg yomb na ma. Kon man am naa yàpp bu dul jël. Tant que maa ngi am énergie, du ma torox ci àddina. Te tey nii su ma deewoon tey nii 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 nii, samay doom dinañ ma sant, dinañ ma gërëm. Teg naa leen ci bonne condition ba pare, am na lu ma leen bàyyi réew ma. Nit ñi foofu la ñuy rawante. Barki Serigne Touba, damay toog jékki-jékki fan sama bopp. Billaahi wallaahi taala, lu ma maa ko may sama bopp. Ma bamtuwaat ko, su ma neexee nii dootuma liggéey ci àddina. Maa ngi Amérique nii 6 mois presque. Sama alal laay dundee parce que maa ngi fi à travers mes enfants. Ma indi leen ak sama njaboot, bëgg leen teg ci bonne condition. Mënuguma liggéey normal parce que su ma leen tegul ci bonne condition, xamuñu yoon bi. Sama jabar xamul yoon bi, moo yor xale yi, xale yi xale yu ndaw lañ, mënuñu di dem di ñëw di kii. Man maa leen di yóbbu école. Man maa yeewu 6 heures du matin. Barke alxuraanu karim, 6 heures du matin laa yeewu, yóbbu sama doo, sang leen ba ñu set, yóbbu leen école. Kenn kaa ngi jàngee 125, kenn ki bus bi moo koy jël si. Ma génnee ko ci buntu kër gi, mu yéeg ci bus bi dem. Keneen ki maa koy sang ba mu set. École bi muy jàngee ak sama kër matul 5 minutes, ma yóbbu ko fa ñëw. Sama doom bu ndaw bi, ma jël ko, sang ko ba mu set, yóbbu ko daycare, mu toog. Seen yaay, ma jël ko, won ko bus yi, dugal ko ci, mu dem jàngi. Loolu laa dëkkee nii. Li ma jotoon a denc di ko denc sama, mu doon sama xaalis bu ma lew, du yëfi doomu aadama, ci laay dund. Te je suis fier, maa ngi ciy sant Yàlla. Lu tax ma ciy sant Yàlla? Parce que samay doom laa ko def. Su ma ko jëloon jox ko, def ko fu ma ko warta def tey, dina ma métti. Waaye samay doom laa ko def, samay njaboot laa ko def, ñoom ñoo ma fi bàyyi. Te barki Serigne Touba, mën naa dund ba dee du ma torox, ndax am na lu ma samp lu wóor loo xam ni je suis fier que ni mën na ma yor samay njaboot. Kon bàyyi leen soxor, bàyyi leen bon, bàyyi leen yéene nit lu bon, bàyyi leen yéene nit lu bon, bàyyi leen gàkkal gor, bàyyi leen yàq gor. At yaa ngi dem de, at yi dafa gaaw de. Ku xool 2000 ak 2025, 25 ans yi mi ngi mel ndox. Lijjanti woo sa bopp, toppatoo woo sa bopp, jéemoo réussir. Fàtte nga ni da ngaa war a am njaboot, fàtte nga ni da ngaa war a am kër. Yombul de, terrain léegi dafa. Touba Mbàkke Xaadim Rasul, il faut travailler, toujours travailler boo bëggee tekki. Booy terrain yombatul, terrain wu ñàkku rab rek boo ko bëggee laal di nga wax lu set wecc. Asamaan nga bëgg a jëw dugg ci dëkk bi, ay Apix ak ay Kër Masaar ak ay Géejawaay. Il faut travailler te bàyyi yàqante bi. Dara amul. Barki démb laa romb fi benn booy, mu ne ma: "Grand, naka mu, yaa ngi si jàmm ci loo ne? Mais grand, terrain laa bëgg, waaye 3 millions laa yor." Ma ne ko: "Terrain 3 millions boo ko bëggee, xam fa ngay dem? Diggante booy dem Touba, booy dem Touba balaa ngay egg ay dëkk yi ñu xam, ay Jurbel ak yooyu, diggante boobu ñax yooyu." Te foofu dëkkuwaay bi du léegi. Moo tax il faut travailler pour réussir, bàyyi yàqante bi, bàyyi lu ñaaw. Ba pare ciment dafa seer. Ciment léegi tonne bi 75 000 la. La ilaha illallah.
Temps amul. Man yii lay xalaat. Moo tax du ma tontonte, du ma yàkkante. Moo tax MMA bu ma gis dugg, kickboxing bu ma gis dugg, ray ma. Francis Ngannou suñu ma ko joxoon léegi may song ko. Francis Ngannou. Ciment dafa seer. Suuf léegi camion bi 55 000 la, bu ndaw bi 30 000, camion suuf. Fer la bépp la ilaha illallah. Il faut travailler, gars yi. Jeunesse bi, xol yi da ngeen koy yaatal, dugal ci mbaax seen diggante ak Yàlla te liggéey. Suuf seer na, ciment seer na, jabar seer na. Boo amee jom, soxna dafa seer, doom seer. Boo amee jom, ndax sa doom ñaanoo Yàlla muy lekkantu, dangaa bëgg muy lekk. Ñaanoo Yàlla muy dundantu, dangaa bëgg muy dund. Man samay doom bu leen xoolal samay, ma wax leen benn affaire. Yàlla na leen Yàlla lafal cat, barkeb Serigne Touba Seexul Xaddim laa leen dénk. Ñooñu rus naa ànd ak ñoom, ñu ne papa lii laa bëgg te jënduma ko. Rus naa ko parce que man daan naa ànd ak sama papa, xëj na ne ko papa lii laa bëgg, mu ne ma déedéet, du ma la ko jëndal. Bugguma méttit boobu dal leen ñoom. Man damaa bëgg ñoom, xoolal, man maa tay dama leen di yàq ba ñu yàqu. Lu ñu bëgg dañu koy lekk. Adduna bi samay doom, lu ñu bëgg dama leen koy defal. Marque la ñuy sol. Samay doom, xoolal pa mu loolooy waral kër gu ñu dem, nañ dem kër président, duñ fa nam dara. Samay doom mosuñu dem kër jàmbur di xool lu fa am wala kenn di lekk ñu lay ñaan, parce que lépp lu ñu fa fekk rek lekk nañ ko bu suur balaa ñuy ñëw. Barke Serigne Touba, te jàmm kenn mënuñu koo xañ, ndax Serigne Touba la ñu yaakaar. Maa ngi leen koy wax, ngeen may bañ a gëm. Sénégal Serigne Touba laa fa dese. Dama leen a wóolootul, moo tax ma dese fa Serigne Touba, ndax xeetu soxor gi fa ne xaw ma ko, xeetu ñàkk yéene nit ñi jàmm ji fa nekk xaw ma ko, xeetu xeeblu yu ñu xeeblu sama kilifa yi, muy murit, muy tiijaan, muy laayan, muy xaadar, ni ñu leen def mooma métti. Mbàkke mbàkke yi, tiijaan yi, bàyyiwuñu kenn. Xasida yi Sëñ Tuubaa yi sax dañ koy jël di ko foye. Zikkaru maam Limaamu Laay yi dañ koy jël di ko foye. Zikkaru tiijaani yi dañ koy jël di ko foye. Respecté tuñu kenn, joxatuñu kenn cër, kenn yaratu leen, mel ni ku ñàkk espoir ci ñoom. Ma ragal vie boobu, buub sama njaboot gépp indi leen Amérique. Léegi nag man kese mën naa defante ak yéen, man mën naa def ak yéen, ndax mën naa di déplacé wu saa yu ma neexee. Léegi ñoom mënuma di leen buub di leen indi, di leen buub di déedéet, wala di leen contrôler foofu. Fii ñu ngi en sécurité, feebar faju, lekk ba xiif lekk, mar naan. Suñu waree dem hôpital, boo leen yóbbuwul ba 5 minutes ñoo lay woo kar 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 kar, indi xale bi, indi xale bi, indi xale bi, kar kar. École bu jàngiwul ñoo lay woo kar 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 kar, lu ta jàngiwul, lu ta jàngiwul, duñ dóor, duñ saaga. Ma indi leen fii ñu nekk en stable. Léegi man wëndëng bi ma nekk ak yéen, te nekk ak yéen bi yépp système la. Serigne Touba ma fa bàyyi. Serigne Touba bu màggal gi déplacé wu woon dem Japon, barki Serigne Touba Xaadimu Rasuul, li ma yëg ma ñibbi Japon, moom laa xamul nu ma koy def. Mbàkke balay sa buri maaram, Serigne Touba Xaadimu Rasuul moom rek laa dese, ndax moom gëm naa ni moom ak njabootam yéene nañ ma jàmm, ndax gëm naa ni xam nañ ni murit la. Wàññi leen soxor. Ci famille yi la njëkkee nag, ci famille yi nga xam ni ñoom ngay jàppale, ñoom ngay dimbali, ñoom ngay jox seeni yére, ñoom ngay jox say dàll ak seeni kap, ñoom ngay romb di leen teral, ñooñoo la yàq. Ndax ñooñoo naan man ak kii ñu yaroondoo juddoondoo mu may ëppale, dama lay ëppale ba ba may dee. Barke Serigne Touba, ndax dama laa rawee lu bari. Man képp kuy xaar sama fande, demal nga tëddi nelaw. Ñaanu yaay maa ko ëppale Sénégal njaay. Sama yaay ngi may dégg. Ñaanu baay maa ko ëppale Sénégal.
Kilifa yu ma bëgg, Sëriñ Amsatu Mbàkke Jaali batu mu Sëriñ Soyibu, soxna Baali Muntaxa, maa ko ëpp ci àddina, ñépp ma bëgg. Kon kuy xaar sama fande tëddil, je suis riche, j'ai tout. Su ma neexee fii ak 100 ans duma liggéey te damay tëdd di nelaw rek, location yaa ngi fay. Lu mu bon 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 bon, chaque weer dinaa encaisser benn 1 million 300 ci kër kese. Lu mu bon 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 bon, restaurant bi dina fay. Kon bu ma neexee du ma liggéey. Salaire boobu député amu ko. Maa ngi sant. Ma neexee du ma liggéey. Lu ma am rek buuñaa la rek nii ay particulièrement réussite. Je suis riche. Tik nga ni lan?